Waaw, salaam sama gars yi. Le 18 décembre nag dafa am li xew Jaxaaw Siin, di wax nag Bakar Ndoura moo xew la, di ci woo ñëpp, di ci invité ñëpp. Waaw, mii sama mbokk lutteurs yi, amateurs yi, fans club yi, di ci woo ñëpp ñu ànd ak moom ci bisam boobu, ñu soutenir ko te Yàlla tax. Di wax gars yi kon rendez-vous ak Jaxaaw Siin.
Lambaru askan bi nag dara moo xew nag, mooy xew-xew bu jam, mooy Boucar nag Lutte TV.com, nga xam ne nag moo nekkal ñëpp, moo nekkal séeréer, moo nekkal olof yi. Mais xam ngeen kan mooy kan lañ tuddee bés bi? Ablaye Ndour da sa papa, nga xam ne ku ko tudde war nga ko tudde, ku ko tuddul war nga ko tudde. Macky bu ko joxe war na ko jox, bu ko joxul war na ko jox, ndax kilifa yombul ci réew te kooku mooy kilifa gi. Mais nag 18 décembre, micro central ñu ngi war a dem nag ba Jaxaaw Siin nag, nga xam ne sama maam nag décembre, micro central ñu ngi war a dem nag ba Jaxaaw Siin nag, nga xam ne sama maam nag fa la seede woon Sëñ Bamba nag ca bureau ba ca Ndar. Ñu war a dem fa nag. Modou amatul waaj, Boucar Lutte TV ak fan si club ba fan si club Boucar Loum, Boucar Ndour, Boucar Ndour, Ndour rawaale Mbegaan Martin Mbegaan Ndour ak fa sinik gars yi acca ci Jaxaaw waay. Ah.
Station Jaxaaw.
Man moom le 17 laay dem. Mun a noppalu bu baax. Mun a dugg ci xamu siin yi. Ndax xam nga ma ak siin. Rang muy gaaw.
Waaw, maa la wax de.